Sooxe kon ñu bàyyi ci li nga xam ne moom mooy xel bu baax a baax.
Ah, d'accord Ngoné, loolu am na solo bu baax. Comme ni ma la koy waxee rek, bi mu demee Passy, donc après dafa dem siyaare ji sëñ Muntaxa, di ko ñaanal gudd fan ak wér. Noo ko jàngatee siyaare boo xamante ne nii jot nañ dégg di ñoom ñaar kese la, amul kenn ku mën a génn ne Ousmane Sonko ak xalifa bi lii la ñuy waxtaan? Noo ko jàngatee aussi?
Waaw, loolu moom wax dëgg Yàlla, Abdou Khoudia, dañ ci am jàngat bu rafet. Ndax tey ji son excellence, maa ngi naan ko son excellence sax ba tey, ndax mooy suñu excellence, macha Allah. Président ki nga xam ne mooy Sonko. Bi mu defee déplacement ak dérangement dem seeti lii, duñu ne gulet. Macha Allah, Mbàkke Balla ca taar ba, Mbàkke Balla ca ree bu neex ba, daal di dalal te ki nga xam ne moom mooy Ousmane Sonko. Macha Allah, loolu mbégte la ak bànneex la ci saa su la ci at mu bees bi. Mu ñëw fekk ci sëñ Mountakha kat fi mu làqu. Yaakaar naa ne bërëb boobu mu làqu ak rajab bi ñu ne. Macha Allah, mu ñëw daal njëkk koo dalal, njëkk koo gis, ñu saafonte kaf agré te macha Allah. Ku ne xam ne sëñ Mountakha cofeelam ci Ousmane Sonko. D'après li fi nekkoon ak li fi jotoon a xew yépp. Gis nga ko mu jël tàndarma boobu daal di koy yónnee Ousmane Sonko. Mu dakkal li nga xam ne moom mooy xiifal gi nga xam ne moom la nekkee woon. Ba pare Ousmane Sonko, macha Allah, lii dafay gën a taxal këram ak këru diine yi. Ndax Ousmane Sonko kat, bul fàtte ne Sénégal gii nee nañ ko fi ay salafiste. Nee nañ ko fi kat bis bu toogee màggal ak gàmmu du am. Loolu daañ nañ ko wax. Nee nañ ko kat bis bi ñu toogee ay terroriste lañu. Lu nekk defoon nañ ko, diaboliser leen ak këru diine yi. Wax ju ñaaw, wax ju salte bu ne dem nañ fa. Te doon nañ ko teg seen der. Kon tey bu toogee dara xewul, mu dem ba passé kat di retourner, xelam dem ne kat ci bisu rajab bii war na mën a seeti ki nga xam ne, macha Allah, moom mooy xalif général. Macha Allah, ñii dañ ci am kontaante, am ci li nga xam ne mooy mbégte. Kon moo lay wan ne wax ju bon dañ daan jël di ko teg ci kaw Pastef, wax ju bon dañ daan jël di ko teg ci kaw Ousmane Sonko, ñii bu ñu toogee ay ibaadu lañu, ay jëkkal lañu, ay nangam nañ, wax ju salte bu ne dañ ko daan teg di ko diaboliser. Pour lan? Boole leen a këru diine yi, parce que Sénégal dafa am leen loo xam ne moom la ñu am, mooy suñu kilifa diine yi. Yaakaar naa ne sénégalais mooy dëkk boo xam ne gën naa neex a waxal, ndax lu waay jàpp boo ko ñaanee kat, man mi lu ma waay jàpp boo ma ñaanee ci Sëriñ Babacar Sy ma bàyyi, lu ma ñaan bàyyi, waaye ñaan boo ma ko waxee ci El Hadj Malick damay bàyyi. Macha Allah, parce que Sénégal ñun loolu la ñu uteeg yeneen dëkk yi. Am nañu kilifa, am nañ kilifa yoo xam ne dañuy bàyyi xel. Bu la nit tëwee sax, boo demee kalaame ko ci kilifaam, daf lay bàyyi, dafay bàyyi. Te dañoo jaaroon fu ne, Macky ak ay njoñom ñi fi nekkoon, dem këru tarixa bu nekk fi Sénégal. Dem nañ fa, dem nañ Cenaba, dem nañ Ñaseen, dem nañu Tiwaawan, dem nañu Murit, fu ne lañ dem kalaame ki naan kii baaxul ci réew parce que lii la bëgg a def, lee la bëgg a def, lee la bëgg a def. Te lañ daan tuumal Ousmane Sonko ñëpp, dañu dem ba ci biir xam ne na dara du ci dëgg. Loolu noonu ñu daan wax ñëpp, seen intérêt personnel lañ ko tegoon. Loolu yëpp ñu daan teg ci ay war-war lañ ko tegoon, seen mbiru bopp, ndax bëgg a xañ ki nga xam ne mooy Ousmane Sonko. Bu ñu demee tey ba loolu woon ni tubaarikàlla, macha Allah, kii nekk ca hôpital, nekk ci guddi gu bët setagul, moom Ousmane Sonko. Kii sëñ Mountakha ñaan ko ci grève de la faim boobu, jëkkati tàndarma jox ko, ñaax ko. Te gis ngeen xaru tabaski boobu nga xam ne sëñ Moustapha Saliou moom moo ko joxoon, nga war a xam ne am na kóllëre ak moom, am na noo xam ne mu mel ak moom. Te gis nga tamit président Diomaye bi mu toogee dem na moom tamit ci ëtt këru diine yëpp. Te gis ngeen tamit moom tamit li mu def Kaolack, Medina Baye ak yooyu. Kon moo lay wan ne ay tuuma la boo xam ne dañ ko doon teg seen kaw. Waaye tuuma googu, yaakaar naa ñoom ñi ko doon wax, dañ doon xool, dañuy toog xool di ko xool ak kilifa diine yi, seen xool di naqari ci saa su ne, parce que Ousmane Sonko nit ku jox nit cër la. Te boo ko xoolee nga xam ne kilifa la, mais dafa nangul ñeneen ñi seeni kilifa. Te xam ne Yàlla moo ko fi, moo Yàlla moo leen ko tegal. Macha Allah, parce que ñoom boo leen xootee surtout sëñ Touba rek, yaakaar naa ne Sëriñ Touba liggéey na fi loo xam ne ba ilaa yow mi dina ay sëtam dañ leen wormaal. Alaaji Malick kazalika, Bukunta Njaasaan, ñépp. Boo ñëwee tey ci Ndakaaru ji, ci Laayeen gi, macha Allah, tey jii bu appel jotee nga war a xam ne tey Seydina Limaamu nga jaar ci xuntu bee nga xam ne def na fi kooko ne woon pour géej gi randul, géej gi daal randu gaa yi dëkk. Kon diabolisation boobu ñu ko daan def ci kër ëttu diine yi, diabolisation boobu nga xam ne dañ ko daan def di ko jaxaseeg nit ñi, kon loolu tey mi ngi gën a leer naññ, wane na Ousmane Sonko jullit piir la boo xam ne akkan képp laa la ku bëgg Yàlla, bëgg yanant bi, macha Allah, di sëtu mag ñu baax ñi, jox na la li nga xam ne mooy cër. Kon tey loolu mbégte la ak bànneex la, macha Allah, loo xam ne Abdou Khoudia bu ñu gisee mu déplacé wu dem seeti li nga xam ne sëñ Mountakha la, loolu ñëpp ciy bég.
D'accord.
Dëgg Yàlla.
Man waxtaan bi ma ci gën a neex sax mooy privé la moog sëñ bi, amul kenn ku mun a génn ne la lii la ñuy waxtaan.
Waaw, da koy dénk boppam.
Am solo, waaw.
Da koy dénk boppam. Te nee naa la du yàgg tuuti mbir dina xew ci Ousmane Sonko. Waxoon naa la ko, nee naa la du yàgg tut musique Walfadjri boobu nga daan dégg mbir. Nga doon toog nga xam ne musique bi kat am na lu xew. Billahi wallaahi, du yàgg dina am, parce que Ousmane Sonko kat lu mu fi deseeti, kii puus nañ ko ba ci bunt bi. Puus nañ ko ba ci bunt bi di fii lan moo fi desati? Fii maslaa dong moo fi des.
Suñu taxaw wanee Ousmane Sonko, nga taxaw naan ay raay mboteeg yooyu pour wane ne jàmm dafee ne, ay jàmm nangama nangam dafee ne. Déedéet, jàmm ji li mu bëgg, boo nekkee ak nit yi nga bëgg ne jàmm da cee am, da nga koy bëggal li mu bëgg. Li mu bëgg mooy lii la teg la ci code, teg la ci li nga xam ne mooy point, nga continuer di dem. Parce que man daal li ma gis, Abdou Khoudia, mooy lobby gi fi nekkoon moom laa gis ne ñoo ñëwaat di placé wu.
Changé wul daal.
Waaw, lobby gi fi nekkoon, déedéet, dañuy ñëwaat pour placé wu. Xam nga changement amoon na.
Même na Ndour Faye nee na ci local yi nañu xaar li nga xamante ne moom mooy parti Idrissa Seck, Ablaye Wade, ñun ñëpp ak bu coalition Diomaye, ñoom ñëpp taxaw, surprise mën na am. Loolu aussi noo ko jàngatee? Day mel day bëgg a.
Waaw, parce que ñun ba tey tiitaguñu, parce que ñooñu ñuy wax noonu, réew mi dañ leen a wàccu, réew mi ñoo leen soxlaatul. Ndax bu ñu toogee ba parti Idrissa Seck, ana Idrissa Seck? Parti Idrissa Seck bi fan la leen yóbbu? Idrissa Seck daa dóor, daa fayu, daa texeex. Est-ce que mi ngi ci benn rang? Gestul leen ma, ana rang Idrissa? Gisuma ko ci benn rang.
Ah, mais Waaw, betteel mën naa am ci élection.
ak PDS. Waa, déggoo li ma la wax, loolu du betteel.
Ñu ngi fexe nuñ doonee benn pour mën a.
Loolu du betteel. Billaahi wallaahi, élection bu amee, Pastef laa la wax, dama ne la bu Sénégal yépp kii yoon. Ñu jëlaat ci sous-région bi, jëlaat ci Afrique ay coalition laa la wax de. Ñu jël leen boole leen contre Pastef, Pastef fa leen mën. Pastef yëkkati leen ba biir weex, door leen ci suuf. Abdou Khoudia, barki Seydina Mohamed, dama ne la bu ñu jéggi woon Sénégal, waxuma la coalition yi fi nekk, dem ci Afrique bi lambaat ay coalition, woote leen renfort contre Pastef, Pastef yëkkati leen ba ci kaw, dóor leen ci suuf.
Ba nii nii nii.
Waaye Pastef mooy njaxlaf, dafa leen àttan. Kon tey loolu ñu wax, kon ba tey ñu dellusiwaat ci li nga xam ne lim daan wax naan kii Maïmouna Ndour Faye mi ngi ci biir coalition bi. Kon Maïmouna Ndour Faye kon kay jeex na, xaayaan ku dégg séeréer.
Ah, mi ngi
Mi ngi ci biir coalition bi.
Ay info waaye.
Kon ki nga xam ne tey li kii doon wax, kon nañ jàpp ne dëgg bu leer naññ la wax. Moom mi nga xam ne tey jii mooy Cheikh Bara, li mu doon wax yëpp, kon yaakaar naa lu ko leer naññ la. Ku nekkul ci biir parti, munoo xam li ci biir, pardon, li munoo xam li ci biir parti ak li parti ba di programmer ak li parti ba di teg, loolu mënuloo ko xam. Kon Maïmouna Ndour Faye, wax bi ñu ne ma ngi ca biir, ma nga ca biir parti ba yëpp, mën nañ ko jàpp. Waaye dama leen a xamal, tiitalu ñu.
Ak dajaloo bi nga xamante ne ñu ngi koy bëgg.
Barke Seydina Mouhamed, lépp lu ciy mënta am, billaahi laa la waatal, nee naa la coalition yi ci àdduna bi yëpp laa la wax, bu ñu ko àndoon, Pastef moo leen mën, du seen morom. Parce que yow jën ngay jëlee ay Ablaye Wade ba ñu naan ñi waa paabeeg ay parti dee nañu, suul na leen.
Ak waa APR.
Ay waaye APR, mais APR ñoo fi jóge te ay xeer ñun lañ leen fi jëlee. Ay xeer APR bi ñuy jóge tey, Macky Sall ba muy dem tallu far ay dàllam, weeru koor la ndoguwul.
Jàpp nga ñooñ buñ dajaloo mënuñu def dara ci
dañu daw barke Seydina Mouhamed, bu ñu leen jëlee ñoom ñëpp. Te gis nga Jomaay bu defee lool, billaahi dina nekk loo xam ne dina war Sénégalais de. Jomaay bu nangoo lool dina war Sénégalais.
Jàpp nga ni loolu dina Ci kàddu Maïmouna Ndour Faye.
Dina war réew mi bu dee loolu am na, li Maïmouna Ndour wax dina war réew mi. Parce que kat bu ñuy ñëw noonu.
Surprise mën na am ci élection.
Bu ñuy ñëw noonu, système la ñu waxee, te loolu moom na ko ñëpp xaar. Loolu mën naa ne. Ñeneen ak ñeneen, ay nit ñi nekk biir Pastef sax jékki-jékki rocceeku sax, wan Ousmane Sonko maanaam kanam gu ñuul dem ànd ak li nga xam ne moom mooy président mooy waa Pastef, Jomaay mii.
Ci laa bokk,
Na ko Sénégal yépp xaar, surtout ay nit ñoo xam ne boo leen déggee sa loxo dem gémmiñ te du ànd ak dank ceeb. Mën naa ne parce que dañoo yaakaar ne nguur guy sax dàq la, ndax am na ñoo xam ne kat dañoo ànd ci Pastef wala ànd ci mbir bi, mais dara ñoru leen lu dul lan muy def leen seen poste. Kon loolu na ko ñëpp xaar. Ay nit ñoo xam ne tey ci Pastef gii la ñu nekk, ñooy ëlbatikuwaat tey di opposé Pastef. Baa xam nga ne Pastef muy mujjee di opposé Pastef.
Ah bon?
Waaw.
Mais
ay nit ñi nekk ci Pastef ñooy mujjee dem taxaw di opposé ci Pastef, te loolu moo taxaw, te benn rek moom la mbir mi taxaw.
Mi taxaw.
Ndax xam nga ne boo toogee ba président bi nga xam ne bokk na ci ñu sos Pastef, jékki-jékki génn Pastef, dem taxaw créé waat ay yëfam, loolu danga naan Pastef moo créé, mooy opposé Pastef.
Pourtant am na benn député bu nekk ci Pastef, dégg nga lu mu wax El Malick.
Waaw.
Te Pastef dégg ne ko moom day taxaw comme moom chef d'état la, donc ni muy doxalee day mel li ngay wax noonu, day bëgg a confirmer ni Pastef day xeex Pastef.
Ah, mais loolu la ñu gis. Parce que kat bu demee ba nga xam ne ay nit yi nga xam ne mooy njiital Pastef moo la yabaloon, yabal la tey def la président.
Bokk ci Pastef, député.